Salaamaaleykum waa àdduna, maa ngi nuyu ñëpp, di jiital nuyu gi Mariasine may sa bige, may sa bige maar Wari Seck séri soxna. Di nuyu Adamo bu baax ci lim def, ndax baaxam ak yaatoom ak laabiram. Maa ngi koy nuyu bu baax. Jaajëf Ada. Maa ngi nuyu waa Sénégal gépp nag.
Léegi nag Wally, tey am naa contentement dalal la, parce que Sénégal gépp dañ ma doon laaj ne ma Wally 2 moom gis nañ sa taxawaay ak taxawaay bi nga ci taxawee. Ma ne ko waaw, parce que dafa bëgg Mariasine. Man képp ku bëgg Wally xam naa la. Man ku bëggul Wally du ma la lijjanti. Boo bëggee Wally noo mën a mel neex nga ma.
Waaw.
Yow lii ñëpp ci kontaan. Omaro tey woo na ma avant may commencé émission bi, bég na lool. Baye Sall kontaan na. Ñoom ñëpp a bég. Wally ak ñoom ñëpp a kontaan. Waaw, léegi Wally 2 nag bëgg na noo xam maanaam Wally 2, maanaam sa tur dëgg-dëgg naka la?
Sidi Fall.
Sidi Fall. Wally 2 bu Bambey mi ngi tudd Sidi Fall, ñu xamee ko noonu. Waaw, léegi Wally, danoo bëggoon a xam yow lan moo jékki-jékki rek, maanaam woykat yi ni nu bëree, Pape Diouf nekk fi, Youssou Ndour nekk fi, sunu papa ji Sidi nekk fi, Momo Dieng, ñëpp nekk fi, nga teg leen ñëpp côté di roy ci Wally, maanaam Wally nekk sa saa nekk sa biir deret. Naka la la dikkale affaire bi ba nga xam ne ni yow Wally rek nga fixé wu, moom rek nga jug pour roy ci ñi fi nekk ñëpp?
Maa ngi rappelé wu Ada 2012. Ma demoon màggal Touba. Boobu maa ngi nekk booy bu ndaw. Am ku may xool ne ma yow da ngaa ndroog Wally.
Dëgg la, mais Wally boo mënoon a kii écran bi, boo ko mënoon sori tuuti day baax, ndax dañ lay mën a kii bu dañ lay mën a gis bu baax. Waaw kay, noonu baax na.
Waaw. Dama yow da ngaa ndroog Wally de. Boobu rasé laa defoon sax, rasé laa defoon. Mais man sama Wally dama ko doon déglu ba ay 3 heures du matin, 4 heures. Ndax bëgg rek.
Dëgg la.
May dem bay inspiré wu ci affaire yi nag. Affaire yi neex ma quoi. Ma ji nekk chaque jour di si wayantu, di si wayantu, di si wayantu ba mokkal ci son yu bëri nag. Xam nga man dama doon kuréel xasida.
Waaw, xasida, jàngkatu xasida nga woon.
Waaw.
Ah ok, kon xasida ma ay sori nga ci.
Waaw, sori naa ci, waaw.
Ok.
Ndax am na kuréel goo xam ne maa doon jiite quoi, maa doon daaj.
Waaw, dëgg la, continuel.
Léegi xam nga affaire yi daal maa léegi neex ma daal. Léegi ma inspiré aussi di déglu son yi, di wayantu, di wayantu nag ba dem ne faa ma way roy Wally daal. Wally tamit ma bëgg ko daal, mu neex ma daal. Ma dugg ci. Si laa ci commencé di
Maf a ngi doog a dugg si. Kii mooy Maf bu ndaxte loo Maf. Bëgg naa bala ngaa génn ci live bi nga teral Wally 2, nga may ko cadeau bu mag. Wally 2 mii yaa ngi dégg, ñu jàppale ko, soutenir ko. Maf bu ndaxteloo mi ngi noonu, génneel ko son nag. Waaw, léegi continuel.
Waaw, léegi si laa commencé di wayantu nii rek, di wayantu, di wayantu, di acapelantu, di dugal ci sama compte TikTok, di dugalantu, di wax, gars yi commencé wax, xam nga, pourtant mën nga de, pourtant léegi laa, pourtant xam su ma demee fenn benn ngénte ñu invité ma, su ma wayee danaa ma: "Ah yow, kon yow li ngay way ci portable bokkut ak li ngay way ci ngénte yi." Xam nga ma nekk ci rek di way, di wayantu, xam nga ñii di ko jàppee négatif, ñii di jàpp positif, ñii naan mën nga, ñii naan mënoo, ñii di jàpp fii, ñii di jàpp fee.
Mais Wally, dama dégg say émission nga ne dafa mel ne da nga tëdd ba guddi, jinne feeñu la, xawma rab ne la da nga war a roy Wally, da nga war a dugg ci Wally. Mais est-ce que histoire boobu c'est vrai quoi, wala da nga ko doon kii noonu rek?
Waaw, boobu nag moom benn guddi laa tëdd, dama doxoon ba ay guddi. Ma ñëw rek tëdd nag. Ma ñëwee tëdd nii ba ci guddi gi rek. Ci laa ko daj généré quoi. Xam nga li ma doon déglu si son Wally moo bëri. Bu tëb a tëb rek dama mariage, soo wayee da ngaa war a way, soo wayee da ngaa war a way.
Jinne ji moo la wax loolu?
Waaw.
Daf la feeñu ne la Mariasine, boo wayee da ngaa war a way, boobu da ngaa war a way, nga xam ne yow mii war nga jóg ci lancé bi.
Waaw, ma ne man mii xam naa ne war naa dugg ci ay way.
Léegi bala jinne ji feeñoo ba ne la Mariasine da ngaa war a way, nan nga ko jàngate après? Nan nga da nga jeewu suba rek def say rasa?
Non. Bopp bi dama ko doon yar. Di ko yar, di ko yar, di wayantu, di ko yar. Xam nga boo gisee am na sama son yoo xam ne sax yu ma doon wayantu nii, boobu bopp bi yeneen trait ju ndaw moo ci nekkoon. Waaw.
Loolu laa commencé rek di wayantu di wayantu.
Ok, mais Wally 2, est-ce que jàng na alxuraan wala français?
Waaw, jàng na alxuraan kay, jàng na français tamit.
Par exemple français fan nga yem?
Français dem naa ba CM2.
Ah, dem nga ba CM2.
Waaw, mais li yàq sama njàng moom football la.
Ah, football. Ah, daan nga football tamit, jaar nga fi Wally jaar.
Waaw, dama doon football, dama doon daw jàng nag di football lu si bëri.
Ah.
Waaw.
Kon yow jot nga toj ay ASC.
Waaw, waxati ñu mel noonu.
Ah.
Dem naa ci test génération free sax, demoon naa ci.
Ah.
Waaw.
Non, mais Wally 2 nag vraiment yow ndaanaan nga. Ndaanaan dëgg nga. Bambey fi mu toll nii star.
Même def naa mécanicien tamit.
Mécanicien tamit def nga ko.
Waaw.
Mais lan moo la jékki-jékki rek nga bàyyi alxuraan jeeg, bàyyi jàng yeeg, bàyyi yëpp, xaside yeeg yëpp, maanaam jékki-jékki ne rek ne yow da nga bëgg a jël musique, da nga bëgg a jël aay, jël Wally comme par exemple ak royukaay? Nan la affaire bi dikke?
Waaw, affaire bi comme ni mu ñëwee noonu ci man rek. Ak tamit bëgg gi dem ba dugal ma ci quoi.
Waaw.
Wante teewul ne dinaa durus xasida yi, damay durus quoi. Waaw, xasida yi damay durus quoi, damay durus ci xasida yi di xam nga loolu laay def quoi.
Mais lan moo tax nga choisir Wally?
Waaye dama ko bëgg rek, mais lii nag damay jàpp ne man lii du neen daal.
Du neen.
Mbiru Yàlla la quoi. Moom mbiru Yàlla moom du ànd ak pënd, du ànd ak maa tax li la ci dugal sax yow doo ko xam.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee quoi.
Dëgg la. Kan moo la indi Dakar? Bëggoon nañu koo xam.
Dakar Bass Thioung laa ñëwoon ci 100% ambiance am.
Waaw, Bas nit ku baax la. Si weeru message na ma, Bas ku baax la, ku mën a dimbali nit la, ku mën a jàppale nit la, ba pare ku yaru la.
Waaw, si biiru laa dégganteel doog a ñëw quoi.
Waaw, si biiru nit ku baax la. Bas tamit ku baax la. Bas sama xarit la. Baax, samay xarit lan, samay doomu ndey lan.
Waaw.
Man ak ñoom danoo yàgg, du tey. Kon foofu sa kër la, boo fa ñëwee war nga faa ñëw.
Waaw.
Mais Wally 2 kañ la bëgg a quitter Dakar, delluwaat fa nga xam ne nii moom mooy Bambey?
Xam naa tabaski gi, faaw ma tabaski gi suma kër.
Léegi sa kër ngay tabaski, mais boo tabaskee pare da nga bëgg a ñëwaat installé Dakar, continuer li ngay def wala?
Waaw, damay ñëwaat, waaw.
Da ngay ñëwaat Dakar. Dakar nga bëgg a def sa base pour mën a continuer.
Waaw.
Ok, léegi li nu bëggoon a xam mooy.
Waaw.
Est-ce que Wally yéen ñaar maanaam gisee gun ngeen yéen ñaar?
Maa ngi moom nag toogaguñ quoi, mais dañ gisante ni ci ay soirée nag, mais duñ taxaw quoi, maa ngi moom.
Ah, du ngeen taxaw, amagoo rendez-vous daal.
Amaguma rendez-vous quoi pour toog ak moom.
Léegi nag man Adama maa la ko wax ci live bi ñëpp di seetaan, di nga am rendez-vous ak Wally, dina la recevoir, di nga gisanteeg moom. Du doon soirée, du doon fenn, di nga gisanteeg moom parce que yow defoo lu bon. Wax naa ko ci vidéo tey, yow boo doon def lu bon, yaa ngi dégg, man maay njëkk a ñëw dal sa kaw. Yow da ngay roy Wally, da ngay jël koo xam ne exemple la, yaa ngi dégg, def lu ne ci réew mi, yaayam gërëm ko, papaam gërëm ko, muy influencer ay nit. Xale yuy def yu bon yëpp dañ koo bàyyi di roy ci moom. Kon yow boo royee ci moom, li ngay def ni dafa baax, te image Wally du koy yàq ndax da koy rafetal te day gën a baax. Yàlla yow Yàlla dafa def ngeen di def ay Wally yu bëri. Yàlla moo bindee Wally mu mel noonu. Bu ngeen jógee di ko roy, ñun dañ cee war a kontaan, amuñu luñ ciy def lu dul félicité la. Te incha Allahu rabbi di nga toog ak Wally Ballago Seck, dina la recevoir, dina la woo, di nga ñëw kër ga, naa la booleeg Baye Sall mu yóbbu la ba nga yegg, wala Sidna Omar nga gisanteeg Wally. Man naam sax bala ngaa ñibbi incha Allahu rabbi ci tabaski bu soobee Yàlla. Waaw.
Seydina Aline tamit, Seydina tamit, Aline tamit.
Aliou Seck ku baax la.
Waaw, ada Seydina Aline. Ku baax la. Koroog daralam demoon naa fa.
Dëgg la.
Mu may ma xaalis bu bëri.
Aline ku baax la.
Ma fekk fa la fañ VIP tamit.
Dëgg la.
La fañ VIP tamit may na ma benn montre bi ma takk, moo ma ko may.
Waaw, ku baax la moom tamit. Waaw, moom tamit ku baax la. Waaw, Seydina Alioune tamit ku baax la. Mais bëggoon na noo xam tamit yow sa bëgg-bëgg dëgg dëgg, maanaam lan nga bëgg dëgg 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 ba tax nga bàyyi activité yëpp ñëw ne da ngay basé wu biir Dakar, da nga bëgg a sori ci aar bi bu baax. Maf, ñu ngi lay ziare. Maf, boo mënee teral sama gan gi nii dina ma arrangé parce que moom mooy Wally 2, mooy bombu temps yi, te Faramareen la bëgg Wally. Yow ngay patriote, bëgg Ousmane Sonko. Waaw, léegi li tax nga bëgg-bëgg choisir maanaam Dakar, maanaam bëgg a ñëw Dakar rek toog Dakar, loo bëgg ci Dakar maanaam?
Waaw, pour liggéey bi gën a avancé, xam nga, May def ay répétition, xam nga, di gën a changer liggéey bi quoi.
Waaw.
Modéré ko quoi, pour liggéey bi gën a changer. Di répété, xam nga man li may wax yii yëpp répété wu ma, defuma dara, damay déglu son yi rek di si toppaat. Dama bëgg a dugg studio di répété, di def lépp, am ku may éduqué, may nekk ci affaire di bind. Mën naa bind ak yëpp. Waaw, bu ko defee ñu bind son yi, di ko travail, di travail voix beeg yëpp, di toj.
Mais xaritu Doro Gueye nekk léppam, di def ak moom léppam. Naka nga def ak moom, ndax xam nga ko, muy Njaay Bambey?
Njaay Bambey.
Waaw.
Grand Ndiaye.
Grand Ndiaye, waaw.
Grand Ndiaye, ah, moom nag li ñu ci santewul bëriwul quoi.
Sama xarit la.
Sama grand. Waaw, sama grand bu baax la, mais duñ li ñuy gisante bëriwul quoi.
Yéen ñaar li ngeen di gisante bëriwul. Grand Ndiaye nag da ngeen gisante. Waaw, dina ngeen gisante incha Allahu rabbi, te dina la gën a jàpp, gën laa fonk. Samba, merci beaucoup. Samba mi ngi lay may ay kat. Wala kii ñu say parents, ndax ñi ngi yow ba tey?
Samay parents ñi ngi dund.
Ñi ngi dund.
Suma yaay Fatou Faye la tudd.
Waaw.
Waaw, man rek la am ci doom bu góor.
Waaw.
Benn ma benn
Yow rek la am ci doom bu góor. Ah.
Waaw, benn mag la am te kooku sëy na quoi.
Maanaam daal yow yaay seen soutien famille, yow yaa war a dimbali sa yaay.
Man maa leen war a dimbale te yoraguma li ma leen dimbalee.
Di nga am loo leen dimbalee nag incha Allahu rabbi. Nee na moom moo war a dimbali yaayam te yoragul lu mu leen dimbalee. Dégg ngeen wax ji? Yaayam moom rek la am ci doom bu góor.
Ndax
Dégg ngeen wax bi?
Ndax nag.
Waaw.
Bugguma woon wax sax, mais dinaa wax.
Aca waxal fii kay, waxal lépp. Fii mooy TFM.
Man bi ma commencé bañ a tëdd ak suma yaay si néeg bi, comme ça sama yaay néeg bu muy tëdd fa laa doon fanaan. Loolu bi ma ko gëjee def yàggut.
Yàggut.
Yàggut laataa may jógee Bambey. Suma benn xarit laa doon tëdd ci néegam. Mais dama dem ba xam ne mais man li may tëdd ak sama yaay nii mooy loolu quoi. Sama yaay da daan law ci kaw, ma tëdd si suuf. Léegi nag si laa ne xaaral ma xool rek di kii ba am sama benn xarit boo xam ne mu dana ma: "Sidi, mën ngay ñëw di tëdd si kër gi." Si laa commencé tëdd foofu nag si moom, même bi may jógee Bambey nag.
Kon man maanaam mën na ne yow ba nga commencé di tëdd ak sa yaay, maanaam yàggul quoi. Sa néeg yaay nga daan fanaan, mu dem bu mu yàgg ñu sa benn xarit héberger la nga fay fanaan. Léegi nag nga takk sa fit, ah, ci li nga nekk nii, dëgëral sa bopp ne naa dugg Dakar, yëngu ci affaire yi pour jéem a am dara teral sama yaay. Gars yi, kon kii teral yaay moo ko tax a jóg. Xam nga ñu bari ñu ngi wax ne da ngay mbubboo Waly, da ngay def ci Waly, parce que comprendre rul Yàlla moo la may nag. Nan waxante dëgg, bu dee rassemblement nuroo nga ak Wally Ballago Seck, geste yi nuroo nga ak moom. Ñaari point rek moo ci des, muy defaraat baat bi, jàngaat parole yi pour gën koo maîtriser. Loo ci loolu moo ci des ak choix de visage. Te choix de visage bi moom boobu après lay ñëw boo amee xaalis.
Waaw.
Léegi nii jotagul, loolu après la. Ñeent yooyu ñoo ci manqué. Bu weesoo loolu, xoolal, nuroo nga ak Wally teg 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 teg, yaa ngi lépp, feeling beeg cas geeg sañseeg yëpp. Mais Wally Bambey bëgg na noo xam sañse yi foo ko jëlee, mais da nga dem ba ñawlu ci ensemble yi sax Wally di sol. Man dama waaru, foo jëlee sañse?
Sañse yi am na yoo xam ne bas am na bu ma ci bas jox quoi.
Ah, bas, waaw.
Waaw, am na yoo xam ne ñi may àndal quoi.
Waaw.
Am na yoo xam ne bikit yi, am na bikit yi ay ñoom Fallou Couture, ay ñoom BDK, ay waaw, ay à l'aise. Ñoom damay dem seen place ñu jox ma ay yére ma sol. Ak Mor Wade Bambey, Mor Wade Bambey moo ma njëkk a jox yére. Waaw, li ma sol nii mbayee ma ko jox.
Mbay moo. Mais xanaa aar bi doxul foofu noonu ci Bambey?
Ak Assane Fall. Aar bi nag Bambey doxu fa noonu, mais su ma amoon orchestre dana dox.
Maanaam orchestre nga amul Bambey quoi.
Waaw, man su ma amoon orchestre Bambey dina dox, chaque samedi dinaa tëgg ci mairie bi.
Kon daal mën na ñoo xam ne yow yaay sa taawu yaay wala am nga mag?
Waaw, sama mag boobu mag bu jigéen la quoi, mais moom sëyi na quoi te jàpp ci dara, daa sëyi rek, moom jàpp ci dara.
Jàppul ci dara, daa sëyi kese.
Waaw sëy.
Mën nañu wax ne daal yow daal yaay soutien famille bi quoi, maanaam sa yaay yow yaa yow ci yow la basé wu sa famille.
Waaw.
Ban son moo la gën a neex ci son Wally Ballago Seck yi? Boo paree nga wayal ñu ko, ban moo la gën a neex?
Soo wàllu moom, borom kër gi moom ci gën a neex quoi.
Borom kër moom bëgg nga ko moom. Léegi nag mayal gaa yi tuuti ci borom kër.
Borom kër war na ni yow yaa di gën ak mbar bul ci gaaw a sëngeem. Borom kër li ngay daaj sa njaboot rek ko war. Liggéey nga am liggéeyu dépense bi du la waaj ni mbër mu ñàkk jëm saa boo xëyee dem jàkkaarloog moom ne ko woo sax du tee mu ñëwaat suba farabare. Hey waaw, borom kër non non non, sama baat bi daa dee nag.
Bëgg naa nga way ma nag, xam nga Wally daf may way way yu neex, way yi may Wally di way, ban nga ci maîtriser?
Adamo nak jeey Adamo woo naa la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Non mais nag gannaaw am nga talent.
Adamo sama rak jeey te sama Adamo, sama baat bi daa dee de, sama baat bi daa dee de.
Non, tey baax na, noonu la, noonu la. Mais orchestre ñaata la?
Orchestre ñaata?
Ñaata lan la laaj pour nga mën a am orchestre?
Waa clavier.
Non, somme bi laa wax, Somme bi.
guitare. Somme bi lépp lépp lay laaj.
10 personnes, 10.
Orchestre lay laaj lépp lépp ñaata?
Loolu faa ma waxtaan ak Sibéeru.
Loolu faa ma wax ci àtteeg Sibéeru quoi, mu wax ma lépp.
Waxal ak Sibéeru, waxal ak Sibéeru.
Waaw.
Waaw, ndax bëgg naa tamit ñu jàppale la. Waxal ak Sibéeru.
Waaw, kii mi ngi koy woo. Ah, lu tax ma nice boy, Yàlla ko def boy. Suñu boppam moo mën a bind ñëpp di kaa. I'm gentleman, I'm a man. About to time, Yàlla ni say yeah, I'm a sexy du ci Man.
Boo way booy way damay sant Wally sama yaram.
Bur Yàlla ko def eh eh ba fu ma fële daal di may topp fu ne yeah. Ah, xale tegu ci temps wooye ma gentleman wala soy ba sexy boy, ama sexy boy wural ci àdduna te ex àttanu ñëw ma am naa doole rax ci say-say ama sexy boy li du ci jëmu dina du ci bu la neexul jàllal fële, bu la neexee ñëwal ni wala Yàlla ma ko defa Amadou Thiam Fatim Si.
May ma ma ci tuuti rek, may ma ma ci tuuti tamit.
Ni ma gën a yàggee, ni ma gën a taroo, wax ma kii la yaay. Noo xam ne dinañ ko xam quoi, ndax xam nañ ne jàppoo ci loo jàppoo ci dara, mais du la yóbbaale, da lay bàyyi ci biir ngay ànd ak ñoom, ñu lay jaay rek xama di kii. Mais man xam naa ne Yàlla moo ma boole ñoom ñuy ànd quoi, mais nag naa ànd ak ñoom rek, mais bu ma leen soxlaal dara, bu ma leen soxlaal dara. Ma dund lu métti nag Adama, ma dund lu métti ak néeg bi nga xam ne maa ngi ko doon bokk ak suma yaay te nekk magum jëmm.
Waaw, nga dëgg.
War a am sa néegu bopp, ngay tëdd ak sa yaay, sa moroom yëpp boo xëyee ñu boo leen demee seet si leen seen néeg nga leen di fekk ñu tëdd, yow nga tëdd ak sa yaay.
Kon daal mën nañoo jàpp say waajur daal ay maanaam ay pauvre la noonu la, maanaam amuñu woon daal.
Waaw, amuñu woon, waaw.
Lan nga dund nag ci loo xam ne moom neex na la bu weesoo lu metti li?
Mooy démb. Démb vogue bi ma demee waa gis Waly, mu ne ma: "Waly, baalal ba mu neex." Bi muy génn man la tëjee ci son bi, loolu moo ma gën a neex.
Moo la gën a neex quoi, mooy bi mu la doon way noonu di dem.
Waaw.
Waaw, mais boo toogee ak moom dina la gën a neex.
Waaw, léegi nag Wally 2, Sénégal gi yëpp fi mu toll nii dañoo bëgg te dañoo am contentement ci yow. Ñëpp la bëgg, ñëpp lay seetaan, ñëpp lay soutenir. Gaa yëpp yaa ngi tax ñuy reetaan, ñi ñëpp yaa ngi leen di bégal. Yow defoo lu bon, da ngay bégal ay nit, nit ñi di kontaan. Da ngay gis nit ñoo xamante ni dañuy am stress, buñ la seetaanee dañuy kontaan. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy feebar tëdd hôpital, yow yaa leen di reetaan loo. Am na ñoo xam ne nii du maanaam bu nu nekkee dañuy stressé wu chaque jour, mais buñ la seetaanee dañuy bég. Loolu Yàlla moo ko def parce que yow yaa mel noonu. Moo tax tamit ñun dañ lay ñaanal tamit gudd fan, ñaanal la wér. Tànk yi nga jël nii noonu la. Waaw, léegi nag bëggoon naa tamit nag balaa live bee kii, non, bëgg naa nga may ñu boo juddoo.
Waaw.
May ñu boo juddoo.
Boo juddoo fekk baay mu jël yoonu maam booy jëmala xool no ca toppee waay baay booy ngeweleng yaay booyo ngewel mam booy ngewele sax daaneex.
Ndeysaan, ndeysaan, dégg ngeen loolu de, dégg ngeen loolu. Xam ngeen mi ngi déglu son yi. Xam nga boo juddoo bi mu doore woon ci Aba ak bi bokkul. Kon commencé naa nand son yi nii la, son yi ngay gën a déglu rek. Xoolal, bu ko defee nga toj fi.
Waaw.